Wa barakaatu. Ziar naa leen yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen ak may seetaan. Vous êtes en direct avec madame Cissokho. Donc dafa am loo xam ni tey dama ñëwoon pour waxtaan ci ak yéen, parce que may def ay publication, gars yi di ko gis, ñenn ñi di bokk, ñenn ñi di am arrière pensée, di xalaat ay affaire, ñenn ñi di xalaat affaire arnaque, ñeneen ñi di xalaat affaire franc-maçonnerie, parce que bu dañoo toll Sénégal léegi, boo waxee waxu million rek, xel yi dem ci ay côté franc-maçon, dugg na fi, génn fi. Madame Cissokho laa tudd, dëkk bu ñuy wax Louga, bokk ci famille bi ñuy wax Waareen. Ku ni Waareen xam kan mooy Baye Dogo Waar. Nekkuñu ci ay caaxaan, lu dul diine doxuñu ci. Man mi di wax ak yéen, wàccee naa kaamil ñetti yoon. Lu amul suñu borom subhaanahu wa taala bëgguma. Lépp loo xam ni teguwul ci yoonu siraatal mustaxim, doxuma ci. Kon bàyyi leen seen arrière pensée yi ngeen di wax, bàyyi leen seen arrière pensée yi ngeen nekkee. Liggéey la, liggéey la boo xam ne lenn laa bañ a déggati ñu naan ay gouvernement liggéey amul. Non, loolu moo bëggatuma di ko dégg. Liggéey am na, liggéey Sénégal am na liggéey, xaalis am na fi. Bu ñuy wax, dañuy wax ay millions, parce que ñun loolu la ñuy dund, loolu la ñu gis. Dañoo toll dëkk boo xam ne ay millions la ñuy wax, mais millions bëgg nañ ko trop ak ay milliards bëgg nañ ko, mais dañ koy teg ci yoonu siraatal mustaxim. Jox naa leen samay publication, gis ngeen ko. Yónnee naa leen ay vidéo, gis ngeen ko. Cela n'a rien à voir avec franc-maçonnerie, n'a rien à voir. Donc réveillez-vous, yeewu leen. Tey da ngay gis publication, nga wax ko nit, mun la non, affaire million lii wóorul, franc-maçon, te nit kooku di la wax xamu ci dara. Maanaam day supposer tout simplement, day supposer tout simplement. Wax nañ leen ko encore une fois, société internationale bu bees la. Man mii di wax ak yéen, wax dëgg Yàlla, 4 mois laa ci def pour am ci, sant Yàlla, loo xam ni peut-être liggéey naa ay at yoo xam ne aw ma ko. Business bu bees la, liggéey bu bees la, société bu bees la, entreprise bu bees la boo xam ne ku ci nekk mën nga cee gis sa bopp. Ñëw leen, comme ni ma leen ko waxee, yónnee naa leen sama numéro 77 228 87 53. Ñëw leen ngeen liggéey, parce que société bi, ni ma leen ko waxee, dina leen permettre ngeen jaamu Yàlla, dina leen permettre ngeen am liberté, dina leen permettre ngeen am wér-gu-yaram. Te lii la doomu aadama soxla. Doomu aadama soxlawul lu dul am wér-gu-yaram ak xaalis, am liberté ak li nga xam ne moom lay dundalee njaboot ak yooyu noonu. Te société bi mën na leen a jox leen. Di leen wax encore une fois, société la boo xam ne mën ngeen ko booleeg ak n'importe quel liggéey ak jàng. De grâce, bàyyi leen seen xel yeeg seen arrière pensée yeeg nit ñi diñ leen di wax. Nee nañ ku bëgg a xam lan la, faaw nga déplacé wu nga ñëw ba fii. Boo ñëwee nga toog, xam ni say moroom a fi nekk, xam ni yoruñu société como, xam ni société internationale la bu nekk plus de 200 pays, xam ni société la boo xam ni y a pas mal d'autorités yoo xam ne ñu ngi ci, ay imam ak ñëpp ñu ngi ci, ay catholique ak ñëpp ñu ngi ci biir. Donc de grâce, bàyyi leen seen arrière pensée yi bu ñuy wax ay millions, parce que dañoo toll ci jamonoy millions, dañoo toll ci jamonoy am, dañoo toll ci jamonoy wut. Te jamono jii ñu nekk nii, jaamu Yàlla pour nga def ko, faaw nga am xaalis. Qu'on se dise la vérité. Yàlla yéen a ngi nii, xaru tabaski xaalis moo koy jënd, joxe asaka xaalis moo koy def, dem Màkka xaalis moo koy def, ak pas mal de choses yoo xam ne pour nit ki def ko, xaalis moom moo koy def. Bàyyi leen seen xalaat yi. Ay bu ñu waxee affaire million, bu ñu ko tuddee ñuy wax franc-maçon ak yooyu, doxuñu ci yooyu. Dañoo jàng ba yooyu suñuy këyit, jàng nañ alxuraan, jàng nañ nasaraan, lépp lu suñu borom wax xam nañ ko, duñu dugg ci ay caaxaan. Kon jox naa leen rendez-vous, heure bu ngeen paree pour liggéey, heure bu ngeen paree pour bàyyi di jooytu, ngeen ñëw ngeen woo ma téléphone, moo wan leen beneen voie. Ok, merci beaucoup. Kon xam naa ne ba fan yi.